Nag sunu société yi, li lay xamal ni iman bi manqué na, fekk ñu ngi tawat yenn yi rek, booba nit ñi am na fu ñu yeggul, ndax buñ fa yeggoon kenn waru ko yëg. Ndax yonent bi nee na bés bu déggee ni penc sangam am na ku fa fande rek, bu keroog yëg penc ma yëpp ñoo responsable, parce que ña ca penc ma ñàkkul ku ca desal reer gum ko mën a jox ba du fande. Waaw, waaye yow itam amal nag jom gudday nii bala ñu laa dimbale, fekk na nag daf nga la nga war a def, ndax itam ndimbal na ca fekk loxal boroom. Ah, parce que dañu wax ni ñeenti loxo am: yedul amila ak yedul aatila ak al yedul ajiza ak al yedul abisa. Ñetti catégorie, ñeenti catégorie nit ñi am. Ku am kattan ga ak mën-mën ba ak dogu ga jóg di daani dooleem, di tuur ñaqam, ak kookoy al yedul amila. Ak al yedul aatila, ka am kattan ga mën a daani dooleem te yaafus, bu ñëpp yi def du def. Yàlla nee na kooku moom kenn du ko dimaale. Ak al yedul ajisa, mooy ki nga xam ni am na yéenay def waaye amul disponibilité bu mu war a mën a defee dara. Yàlla nee nag bu ñu jàppale kooku la bëgg ñu jàppale ko. Bu ñeenteel ba nag mooy yedul abida, ki man di def waaye lu mu def foye ko. Nee na ñeenti ñi rek a fi nekk. Ko defee nag ñu xam leen, xammee leen. Waaw, ko defee la ci des nag relation la, relation jikko la, te mooy lépp looy def ci entreprise humaine, liñ la wax ni la pas-pas chef d'œuvre la, da nga koy monter. Kenn ñi la wër ñëpp, kenn ku ci ne war na koo yëg ci yow. Waxuma la nit ñi, waaye rab yi sax war nañoo yëg ni gëm nga Yàlla. Waaw, ndax am na koo xam ne du romb mukk garab gu wow te suuxatu ko. Waaw, ndax bu ko rombee te suuxatu ko, wowaay googu moom du ko mën supporter, ndax responsabilité la ci boroomam. Moo indi affaire reboisement ak la ca topp yépp, les amis de la nature. Yàlla nee na dafa tardé, parce que ba nga nangoo Yàlla rek la nature bi yëg ni tu es l'ami de la nature. Ndax Yàlla ku ko sopp ba nga bëgg ko sonn ci li mu am. Ba defee affaire reboisement ak la ca aju yépp nga dugal ko ci boobu cadre, waaye loo ciy def delloo ko Yàlla. Waaw, nee nag la ci des relation la, mooy kenn ku nekk nag ka ngay séqal war ngaa seet la ngeen di séq. Moom la indi ci waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan, ba aaya ba jeex. Nee na bala ngay commencé ca entreprise ba di xam sa patron nan nga ko war a respecté, commencé ca biir famille ba. Ku dul respecté sa baay, boo demee ci sa directeur doo ko respecté. Ah, commencé ca kër ga, xam baay mooy kan, jox ko cëru baay. Xam yaay mooy kan, jox ko cëru yaay. Xam mag mooy kan, jox ko cëru mag. Rakk sax bul ni sama rakk la, waaye lu mu la ormal ormal ko lu ni toll. Boo fa jógee dëkkandoo ya, ñu ne dëkkandoo yi nag ñett la: aljaari dul qurba wal jaaril junub wa saaxibi bil jamb. Yàlla kenn xamul ni muy waxee. Aljaari dul qurba, yonent bi nee na ñetti droit la am ci yow, te mooy sa voisin bi nga xam ni c'est un parent ci yow, ah, ba noppi bokkateeg yow lu ngeen gëm, ba noppi ngeen bokk génn kër gi wala ngeen dend ay kër. Nee na ñetti droit la am: droit wu mbokk gi jox ko ko, droit wu diine ji ngeen bokk jox ko ko, droit wu nag yéen a bokk dëkk, voisinage bi, coexistence pacifique ba nga war a def. Ñetti droit yooyu la am. Koko aljaari dul qurba. Wal jaaril junub, ñu ni mooy ki nga xam ni du sa mbokk sax, bokku leen ci deret, waaye yéen a bokk diine te yéen a dend ay kër. Lépp lu dul bëgg ci sa kër, bul nangu ñu def ko ci këram te mu jógee ci sa njaboot. Ba ca des mooy lépp loo xam ne lu ñu war a séq ak ku gëm diine la, lu ca am na nga ko séq ak moom, te mooy boo ko rombee nuyu ko, bu feebaree seeti ko, bu deelee demal jaale ko, bu amee tiis demal nga defal ko, ah, bu jaaxlee ñëw ci yow, loo ko mën a jàppale nga jàppale ko. Wa saaxibi bil jamb nag ñu ne mooy kan? Ñu ne mooy dëkkandoo bi nga xam ni circonstance leen di boole.
Ñu ni circonstance jë dëkkandoo bu circonstance di boole, mu ne mooy passager. Ngay tukki ci oto, ña nga dendal ca oto ba, nee na say dëkkandoo lañ ba keroog ngeen di wàcc. Nee na defanteel ak ñoom yiw, te mooy bu leen buux. Am na ñoom bu ñu duggee ci oto lëjël ña ca oto ba ñëpp. Waaw, lu seen yoon nekk ñu wax, lu mu nekkul ñu wax, lu ne ñu nettali ko ca oto ba, lu ne ñu wax ko chauffeur ba, ah, lakkal nit ñi witti witti witti. Boobu du ngor, boobu baaxul. Waaw, nit war na bu duggee ci oto nekk un fidèle serviteur. Waaw, ah, ba toog nga bu baax, toogal bu baax. Waaw, boo yoree dara sax di ko kii, boo génnee chewing-gum, ah, doo yëy tuuti, chewing-gum a ngi nii de. Boo génnee socc sax nga ne ko ah, socc bi bëgg nga ci. Waaw, buy bëgg nga ne ko ah, ana sa saak, ma jàppale la. Waaw, loolu mooy mbaax. Ko koy al saaxiba bil jamb. Ah waaw, ndegem nag passager bi lañ koy wax masaak chauffeur ba. Ah, waaye itam yor sa oto itam dugal nit ñi tey buude nit ñëpp. Ah, doom mam sarax may ma ma wàcc fi, nga ne ko déedéet, man duma wàcc fii, booleeg naqari deret. Même boo dul wàcc rek waxee la teraanga. Ah, dañ ma tere ma wàcc fii, wala bu ma fi wàccee nangam nangam, teeg ma may ba ñu yegg place sangam. Wax bu yiw baax na. Ah, bu ñuy laaj paas yi nga wax sa apprenti mu wax ko ak wax bu yiw. Waaw, jox leen seen paas, bu fekk ne ñuy laaj paas lañ, bu dee Sotrac moom da ngay ñëw jël sa ticket. Ah, yooyu yëpp bu ko defee comportement boobu bu am solo la, parce que nit ku ko teral rek yaa ko moom. Waaw, waaw, xam nooy waxee nit ñi, nooy comporté woo. Boo nekkee ci biir kaar gi gis kuy sa moroomu baay ba sa moroomu yaay ba sa mag waa sa moroomu nijaay, nga ni ko papa kaay toog fii. Waaw, may ko mu toog, yow nga dem taxaw. Waaw, yooyu yëpp ci as-saaxibu bil jamb la bokk. Waaw, waaw, mag mu bëgg a wàcc, waaw, mënu la wàcc bu baax, xëy na màggat na sax, nga papa xaaral ma jàppale la nga wàcc. Waaw, jàppale ko ba mu wàcc ci suuf. Yooyu yëpp ci as-saaxibu bil jamb. Waaw, waaw, yooyu yëpp. Waaw, boo demee ci barab gane ji fa, na mel ni yow ci sa bopp yaa teral gan ñi, yaa leen woo. Waaw, d'accord, gan du yeewi béy, waaye am na foo mën a yem. Waaw, te mooy yaatal ña nga nekk ndool ca ngan nga, bañ leen a indil problème. Kenn ku nekk rek lu ñëw nga ne ah, demal seet ñoom diw, bu ñu indee lu ñuy servir nga ne ah, demal jox ñoom diw, ah, ma ndékki ngeen. Waaw, xaaral ma wax ñu indi leen ngeen ndékki. Waaw, añ ngeen. Toppatoo nit ñi, yooyu yëpp ci as-saaxibu bil jamb. Loolooy mbaax, xam loolu, loolooy albaqiyatu salihat. Waaye du subhanallah bu ñuy def, te mooy foo nekk rek ne nit ñi yëg ni pour servir leen moo la fi bàyyi. Te du la tax a ñàkk fayda nag, du la tax a ñàkk fayda, parce que am na loo xam ne ku ko def teg ko fa nga ko war a def, ñëpp respecté la. Waaw, respecté la. Waaw, waaw, bu ko defee kon nag.